Dañ lay nuyu rek gannaaw biñ la masawoo ba noppi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi lay fay, bàyyi leen si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Tey bis bi duñ la ne noo ko dundee, ndax gis na xam nañu Thione ñu meloon ci yow, muy sa mag, ngeen bokk ndey ak baay. Tey muy un an ci suuf, lan nga yëg?
Ah, doo ko mën a expliquer, à part xanaa daal di delloo yëf yi ci suñu borom rek, te xam ne moom moo ko moom, te ñun ñëpp moo ñu moom. Donc un an déjà, gis nga at nu mu gaawee. Bés ni ki ci maanaam ci un an bii nii tey. Métti woon, gënoon na fee métti. Àdduna bépp di ko jooy. Ndax Thione Seck du ñi mu bokk rek ñoom la ñooy famille, àdduna ñooy famille. Loolu Yàlla dogal, loolu rek ak cant la. Bu defoon loo xam ne lu ñaaw la, kenn duñu ko jooyle. Defoon loo xam ne safaan wala xëy na di nga gis ñoo xam ne dañ lay jooyle ba yow doo tala jooy. Donc loolu sant suñu borom, di ko ñaanal. Di ñaan Yàlla li ñu fi ñaan fii ci këram gi tey, kër jaaga gi, Fatou Kiné Diouf jaaga ak njaboot gi. Yàlla na ko Yàlla nangu. Séddale ko bépp way dawlu. Ak foo mën a nekk nag. Ñu ñaan Yàlla rek ñi jiitu, ñi nga xam ne ñooñu jiitu, Yàlla xare leen àjjana fi daw si. Ah, daal di leen xare ca àjjana fi daw si rek. Wax dëgg Yàlla nag bu c'est normal parce que Thione du taaw, mais moom moo créé li tax ñuy wax Faramareen. Faramareen fekk ko Thione fekk parce que ay maam lañ. Faramareen ay maam lañ, mais ci moom la ko Yàlla jaarale. Ba ñun ñëw, ba ñun ñii ku si nekk di ci bay sa waar.
Tey lan moo la gën a marqué ci sa mag boobu di Papa Thione, ba tey boo ko xalaatee rek, bu ci demee rek sa rongoñ tuuru?
Non, loolu bari na, loolu lépp bari na. Man su ma jàppee ne man fi ma tegoon en tant que xale, ma gën ci nekk xale. À part Mbaye mi nga xam ne man maa ko mag. Ci ñi mbokkal ndey ak baay, ma gën ci nekk xale. Ak fan ma tegoon, nam ma fonk woon, nam ma ruse woon man, nam ma bëggee woon. Loolu rek mën naa cee yem. Moom daal nañ ko ñaanal Yàlla rek.
Mu nekk mois boo xam ne dafa xaw a mythique ci moom, ndax mu ngi gën a si àdduna le 12 mars 1955, génn àdduna le 14 mars 2021. Date boobu tey ak weer bi, lan la la def?
Dégg ma li nga wax, daa fekk kii ma nga ne.
Ma ni mu nekk mois boo xam ne mois mythique la, ndax mu ngi gane si àdduna le 12 mars 1955, génn àdduna le 14 mars 2021. Mu nekk weer woo xam ne dafa nekk weer wu rëy ci yéen. Lan ngeen dundee ci loolu?
Sant Yàlla. Uy ma nañ doon sant Yàlla tey ñaan rek, tey ñaan rek. Xam nga ne wax dëgg Yàlla ñun man xaw moon sama yéen naa leen fekk. Donc te wax dëgg Yàlla lii indiwuñ fi woon. Ñëw di ñaan, di ñaan rek moo ñu fi indi woon. Lii yëpp indiwuñ fi woon.
Dëgg la, merci beaucoup Papa.
Ñaan, jërë ngeen jëf.
Kii dafa am lu bëri li mu seq ak Thione.
Muy Papa Ismaïla.
Papa Ismaïla Lo mi ngeen tiim. Kii man tuuti naa pour wax si Thione. Mais kii moo xam Thione, moom moo mën a wax si Thione. Ba ni may nekkee ci kaamil bi, n'empêche que ni ngi coordonné, ni ngi waxtaan. Man ñii rek laa bëgg, ñii rek laa fonk. Kii damay yendu këram. May nuyu tata Fa Diallo, di soxnaam, di sunu yaay, di sunu xarit. Man ñii rek laa bëgg, ñii rek laa jox cër, ñii rek laa fonk, parce que ñii ay icône nanu, ñii ay monument nanu, ñii ay légende nanu. Moo tax ku leen cëral, Yàlla daf lay cëral. Ku leen cëralul tamit, terewul Yàlla cëral na leen ba pare. Moo tax man ku mel ni kii, ku ko fonk laa.
Da nga baax, da nga baax rek.
Ku ko bëgg laa. Di Ismaïla Lo.
Macha Allah, Papa Ismaïla, ñu nuyu.
Waaw, da nga ñuy dimbali. Xam nga loolu problème, dañuy ñëw tey parce que suñu mag dafa génn àdduna. Muy loo xam ne nag doo ne metti na. Dañuy sant Yàlla rek. Waaye nag bis bu mel ni bu ñëwee, vraiment doo nekk. Doo nekk. Man personnellement sama xarit la woon. Lu sax musique bi ñu boole, moo ñu boole sax, mais sama xarit la daal si gàttal. Amul lu wax boo xam ne mën na remplacer li mu bëgg wax. Waaw.
Ban anecdote ngay fàttaliku ci moom tout le temps rek?
Non, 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 déet, fu nekk nii. Du fu nekk dama def interview. Du dëgg, ñëw naa daal pour marquer de ma présence. Ah, c'est les un an sous terre de mon grand frère Thione Seck. Waaw, léegi su ma fi nar def interview, vraiment nekk moo pour faire ay interview, du dëgg. Maa ngi leen di remercier nag yéen nag, toute la presse, parce que yéen ngi fi taxaw di def seen liggéey, di jéem a couvrir événement yi.
Donc bon, ñu ko jàll waa Sénégal yëpp, parce que ñun ñëpp ñoo ko ñàkk et voilà. Donc du ma mun dugg ci interview daal. Ah, yal na Yàlla xaral ko àjjana, mais nit ñi duñ leen xam. Voilà, du ma mën a sori nag parce que vraiment, donc c'est des moments émouvants, parce que xajoon na fi ba xajoon na fi de, mais nag lii la Yàlla dogal. Alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla xaral ko àjjana. Maa ngi koy jàlle waat waa Sénégal yëpp. Ah waaw, génnoon naa ko son, jarul def publicité. Non, yàgg na loolu, bi ma ko composé yàgg na et dama doon xaar moment bi pour voilà génn ko pour voilà. Mais dañuy teg ñu am fa ay ñu wàññi ko comme Maguette Wade, di ko jaalewaat waa Sénégal yëpp, Ndate bu TFM démb. Donc yooyu yëpp, xam nga, bu la gàllankooree, voilà, dafa am lu lay manqué ba xam ne doo fi nekk temps di def ay kii quoi. Moo tax je l'ai copié, je l'ai envoyé. En attendant, incha Allah, su ma amee jot, je vais faire une vidéo pour ça. Mais bon, li sëpp solo rek mooy voilà, xol yaa ngi doon gisee, xol yaa ngi xol continue gisee ba léegi. Fa la mu tëdd, xam ne ñu ngi gisee. Ah, yal na Yàlla xaru ko àjjana.
Mu ngi noonu di ñëw, kooku la ñuy wax ne moom moo di taaw ñoom Papa Thione. Papa, dañ lay daal di nuyu rek gannaaw bi ñu la dalalee, masawu la, jaale la ba noppi.
Oui, asalaamaaleykum. Ban site la? Ah, dafa bari ay site, site yi bari nañu. Na ngeen def? Mbaa lépp jàmm rek? Ça va, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi koy jaale ñëpp rek. Ku ne Thione, ku ne mën na ko jaale sa morom, ndax ñi bokk ak moom sax, defe naa ne ñi bokkul ak moom ñoo ëpp fuuf. Ay millions de personnes yoo xam ne ñoom affaire bi daf leen a metti, ndax dee moom neexul kenn. Te ku mel ni moom nga xam ne icône la woon, monument la, bu demee dina nii rek lay mën a demee quoi. Ñu sant Yàlla nag. Man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, man maa nàmp jox ko mu nàmp. Waaw.
Tey sa rakk jooju ngay taaw jiite leen ñoom ñëpp, boo amoon tey benn anecdote booy wax ci moom, lan lay nekk?
Bon, ana souvenir boo xam ne bii vraiment mooy ni mu yore woon famille bi, taxawoo koy njaboot gi yëpp ak ñeneen ñi dul njaboot gi sax, nga xam ne ñoom moom ñëpp la fi nekkaloon. Thione Seck, waaw, danaan dimbali ñëpp, di jox ñëpp, di jàppale ñëpp. Lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Loolu moo am solo. Anecdote boobu laa laay fàttaliku ci moom, largesse am ak maanaam tabem. Waaw, tabem, waaw.
Tey un an déjà ci suuf mu daal di ko dund, nan nga koy dundee tey, yéen seen famille ak ñi nga xam ne moom moo di njabootam, rawatina soxnaam si nga xam ne suba ba léegi ñu ngi gis mu ngi tuur xewal?
Waaw, xam nga lii moom metti moom, foo ko natt wees na ko, ndax ku mel ni moom boo ko ñàkkee rek, comme li ma wax sànq rek, day metti ci fépp. Waaw, day metti fépp. Donc bu ñu toogee ba un an tey jii mu am ko ci biir suuf, souvenir yoo xam ne yi dina doy waar trop quoi. Mais nag dañuy gëm Yàlla rek, xam ne Yàlla rek a fi nekk, te Yàlla bu soxlaa ko soxla ñàkk. Kon nañu gëm Yàlla, xam ne Yàlla moo fi nekk, te Yàlla mi ko soxla moo ko jël. Loolu rek lañ koy.
Ban message ngay jox Wally mi nga xam ne moom moo di taaw tey, di góor, taaw bu góor jiite li nga xam ne moo di magam ak ay rakkam? Ban message nga koy jox en tant que waajuram?
Waaw, Wally sax day du taaw sax, parce que Lamine Naar mu ngi fi. Lamine Naar Seck mooy taaw.
Ñoo ci kii lay wax, Kiné.
Waaw, ci Kiné, waaw, ci Kiné Wally mooy taaw. Mais Wally dafa jël lépp jox ko magam. Lamine Naar dafa jël lépp jox ko magam, ne ko lépp du ma def dara tant que yaa ngi fiy nekk. Waaw, te yaay diriger lépp, joxaat naa la lépp. Lamine tamit ne ko carrément: Wally, maay sa mag, maay sa kilifa. Mais fi ñu toll nii mu naa ma ne ko delloo naa la lépp nga diriger. Xam nga loolu tey muy doon loo xam ne échange boo xam ne ñoom ñaar seen bëggante ak seen cofeel foo ko natt wees na ko. Dañoo bokk, ñoom ñoo bokk, bokkuñu baay, dañoo bokk ndey ak baay. Parce que affaire bi famille la. Bokk ndey ak baay moo fi nekk. Donc loolu mooy li nga xam ne lii moom moo fi am. Donc li ñu koy dénk rek mooy taxawaayu baayam bi mu taxawee ba léegi na continuer noonu, parce que lépp lu baayam doon def ci famille bi, moom Wally moo koy def. Lépp lu baayam yore woon ci famille bi, muy man di ñëpp, tey jii moom ñëpp Wally moo yor ñëpp. Ñu ñëpp Wally ñu yor. Ñu ñëpp di ay baayam, ñii di ay bàjjenam, ñii di ay ndeyam, ñëpp Wally moo leen yor. Te li muy def ci famille bi, dañ ñaan Yàlla mu yokku, te day yokku nag, ndax day yokk bu soobee Yàlla, parce que li muy def moom mën na ko, li muy def gëm na ko, li muy def tamit yéene na ko. Waaw, donc tey ji mën nañu wax ne bu ñu mën nañ du ñu fàtte Papa Thione, mais Wally taxawaayam dem na ba nga xam ne fi mu toll nii Lu metti woon tey ji wàññeeku na.
Tur bi naka la, papa?
Abdoulaye Naax Seck. Waaw.
Mu nekkoon
Yàlla baax baax baax. Sant Yàlla.
Tey ñu bokk naqar beeg tristesse bi, ndax nee naa la buñ nee Papa Thione, Papa Thione ñëpp la. Buñ nee Papa Thione, nee naa la yow duñ doo dem des, ndax xam nañu sa diggante ak Wally Ballago Seck. Tey lan ngay wax ci bis bi?
Waaw, mu doon bis boo xam ne bis bu triste. Parce que bis bi am na lu bëri loo xam ne bi ma duggee ci kër gi sax daf ma ko joxaat. Man dem naa ba mu duggee ci kër gi, chaque jour rek pour man Papa Thione mi ngi sama kanam. Te noonu lay demee saa su nekk, Papa Thione mi ngi sama kanam. Suñu borom nag bu soxlaa rek jaam ñàkk. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu bind, moo ñu fi indi. Maanaam lii dañ koy gën a doole sax sant Yàlla. Parce que c'est que moom mi nga xam ne moom lépp. Bu ko neexoon mu jël ñu ñun ñëpp. Mais tey jii boo xoolee, ñu baax ñëpp dem nañu. Ñu baax ñëpp dem nañu. Ndax suñu borom moo ko bindee noonu. Ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi des. Pape Thione Seck nag wàccoon ak ñëpp. Wàccoon ak Sénégal, wàccoon ak àdduna. Wàccoon ak njabootam. Ndax li suñu borom di digle lépp avant fi Thione Seck di fi jóge, def na ko ci, def na ko ci njabootam. Def na ko ci musique Sénégal. Def na ko ci àdduna. Kon tey jii suñu borom bu ko jëlee, dina doon loo xam ne lu diis la nag. Ndax Thione Seck du denc xel yi, du denc xol yi. Mais suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci doomu aadama.
Tey boo amee souvenir bu la gën a marqué ci moom, heure boo ko xalaatee rek sa xol tooy, lan la?
Mooy sama dernier moment bi may nekk ak moom Saly. Ñu nekkoon ci affaire tournage clip projet bi.
Ndeysaan.
Boobu man ak moom rek ñoo fa nekkoon. Man maa fa nekkoon ak moom comme danseur. Waaw, ñu yàgg fa nag. Ñu yàgg fa trop parce que ñoo daan yeewandoo, ñoo daan fanaanandoo. Waaw, kon tey ji bu ñu demee ba suñu borom jël ko, bàyyi ma fi. Man suñu borom jëloon ma bàyyi ko fi sax moom mu gënoon noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Waaw, mu doon loo xam ne li ci des ñun ñoo ko war a mottali. Ndax moom au moins wàccoon na ak ñun. Moom teg nañ ci yoon. Te xam nañ yoon bi. Te moom loolu rek la bëggoon. Te tey ji boo xoolee tey, lu tax wàccu liggéey Papa Thione bett ñëpp. Kenn foogee ko woon. Kenn xalaatu ko woon. Mu doon loo xam ne dafa bett ñëpp. Li tax mu bett ñëpp, Thione Seck kenn masul yëg feebaram. Kenn masul woon xam ne Thione Seck boo ko fekkee mu toog sax am lu ko naqari sax doo ko xam ci moom. Mu doon nit koo xam ne ku jege woon suñu borom la. Man du question ko dama doon liggéey ak moom. Su ma nijaay la. Li tax ma ko doon tarbiyu. Ba tey ji bu ma jógee sax pour ñëw wax ko sama soxla du ma ko mën.
Ndeysaan.
Dama xam ku Thione Seck, xam li Yàlla defoon ci moom. Sénégal nag Sénégal la. Sénégal ñi dañuy nangu, ñi duñ nangu. Mais Thione Seck bala nga ko doon xam dëgg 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 dëgg, xam mooy kan dëgg dëgg dëgg, nga jege ko. Wala ngay toog ak moom.
Ndeysaan, nga jege ko wala nga toog ak moom. Ba kàddu yooyu la ki nga xam ne moom moo di tumaam yëkkati. Waaye ba tey maa ngi seenaat keneen koo xam ne xaw na jege famille bi, jege na lool, surtout nag ki nga xam ne moo di Papa Thione di Arma Ndiaye. Arma, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum yaay booy. Ñu ngi lay fay di la ziar.
Di la jaale ci bis beeg naqar ak tiis bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko daal di bokk.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñëw jege si, voilà.
Ginnaaw bu ñu tàggoo Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di dollu di sant ci Serigne Touba, di waxati alhamdulilahi rabbil alamin, ndax Yàlla mooy buur te mooy xool lu ko neex ci jàmm bi mu dogal ko. Kon lu mënuñu lu dul di nangu dogal saay su ne, di gën a sant, ndax mënoon na gën a ñaaw. Waaye Papa Thione moom wax dëgg Yàlla, macha Allah daal.
Tey ban souvenir la gën a marqué ci moom ba boo ko xalaatee rek tey bis bi sa xol day tooy?
Waaw, bëri na, bëri na, ndax koy doon àndandoo fu ne ngeen ànd di génn bitim réew ak di toogandoo di waxtaan, xëy gisatoo ko, dafa doy waar. Ba tax na souvenir moom mënut a weesu loolu. Waaw, souvenir moom bu ñu fi doon wax di nettali, xam naa ne dinañ jël temps bu bëri te aajowu ko daal, ndax bisu sant la, bisu ñaan la. Kon dañuy ñaan tey dolli sant rek, di ñaan suñu borom yóbbu ko ci àjjanay firdawsi, barki Cheikhul Khadim. Waaw, ndax xel dal na daal, ndax ku baax la moom wax dëgg Yàlla. Papa Thione ba mu wàccee la ko ci ñu bëri xam, ndax Doy na waar daal, waaw, tawfeex tawfeex rek.
Doy na waar, gis nañ ne seen xol aussi dafa daal di fees ba mënoo leen jox li nga xam ne moo di témoignage. Tey su ma la laajee sa relation Papa Thione fan la démarré, loo may wax?
Papa Thione lu ñu boole dafa bëri, ndax mook sam papa la. Papa Thione ak sam papa la, papay Papa Thione ak samay papay papa la woon. Kon dafa mel ni lignée lañ topp rek.
Famille la quoi, yaakaar naa.
Waaw, ndax Papa Thione ki ko jur muy Cheikh Seck, sama papa nettali na ma ne bu musaana fayeeku sama kër maam Maysa Ndiaye Gawlo lay njëkkee, doo ko dem këram, li fa war yëpp mu def ko fa, muy ndugu dem ci grossiste yi lu ñuy ravitaillement complet yóbbu foofu ba pare doo ko dem jëndi pour yóbbu këram. Sama papa wax tamit, waxaat ma nii tamit mook papa sa papa Thione ci samay nopp bokk nañ sax wanat sangu ci góor ak góor, ñu nekkoon ay xarit dëkkoon Medina. Kon tey kooku li ma booleeg moom ak li ma booleeg Wally dafa bëri, ndax suñuy maam ñoo daan ànd ba tey ñuy dem di ànd. Sant la rek, waaw, dañuy dolli sant rek, wax dëgg Yàlla.
Ñu leen di masawu tamit bu baax.
Waaw, ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax ku ci ne am nga ci wàll. Waaye fi ma ne rek laa bëgg ñëpp di fa nekk. Xam naa ne sax mooy li gën daal, mooy di dolli sant, di gën a sant.
Di dolli sant, di gën a sant.
Maa ngi lay fay Médoune ak waa internetu MPROD yëpp, ñu ngi leen ñu nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen liggéey, di leen gërëm bu baax nag si li nga xam ne loo yéen a ngi koy amalee seen liggéey. Wax dëgg Yàlla, fekkante gi ñu fekkante fii si Ouest Foire, kër Papa Thione, te dara waralu ko muy premier anniversaire u décès. Yaakaar naa ne premier anniversaire, wax dëgg Yàlla, lu jara màggal, lu am solo la, lu metti la nag. Wax dëgg Yàlla, day fay feesalaat xol yi, waaye dañuy sant Borom bi subhanahu wa taala. Lépp lu mu teg jaam bi rek, jaam bi sañu koo wax le pourquoi mu def ko, mu def li ni mel wala mu teg ko li ni mel. Dañuy nangu dogal bi rek. Waaye dafa mel ni tey jii la génnaat àdduna. Wax dëgg Yàlla, waaye gis nañu Mama Kiné rongoñ daan na si dënam, waaye ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la moom ak njaboot gi ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla yërëm ko te yeexe ñu moom Papa Thione.
Tey sa relation ak moom, bu ñu la ko doon laaj tey, lan lay doon?
Ii, Papa Thione suñu papa la, ñu mun ñoo wax sax Thione, dañ naan Papa Thione, dañ ko tàmm daanaka suñu famille ñëpp ko bëgg itam. Et puis man moom, dëgg Yàlla, relation bu particulière, muy neex muy naqar, dama ciy ànd ak moom. Rawatina moom sama digganteeg sama patron Alaaji Sidy Lamine Niass. Ku ne xam na ne album Remix Collection ñu ngi ko génne woon atum 2005, en coproduction la woon avec le groupe Walfadjri. Ñu woyoon si way wu rëy, ñu dippee ko Walfadjri. Relation yu amoon solo la seexaloon ak Alaaji Sidy Lamine Niass. Bu jafe-jafe amoon itam si kër gi, si ñenn si ay liggéeykat yi sax, dina ñëw def tànku jàmm. Kon nit ku généreux la woon, nit ku bëgg jàmm, kuy dox jàmm. Social bi itam mi ngi si doon wane boppam, ndax dégg nga li nga xam ne moom la suñu mbokk yi wax, waa kër Alaaji Sidiya Dramé, depuis dibéer yemoo 14 min 2021 boobu ba léegi ñu ngi koy wàcceel kaamil chaque dibéer, chaque dimanche ñu ñëw si kër gi Ouest Foire di ko wàcceel kaamil ba tey ji mu def at. Kon daal yal na ko Yàlla yërëm te yéexuñu. Thione Ballago Seck, li ñu war a wax si moom bari na. Nee naa la sànq, muy neex wala muy naqari, moo xam nattu bi ko teg bi teg woon ci kawam ba mu nekkee Cap Manuel. Mënumaa dem xëy liggéeyi te jaaruma Cap Manuel, ma toog ak moom, waxtaan ak moom ci lu bare bari sax. Te moo mës a moo njëkk jël loxoom, loxo Wally, présenté ma ko. Boobu Wally génneegul dara. Wax dëgg Yàlla, man ma invité woon ko. Boobu Walfadjri mi ngi fii si frontière, nekk en chantier fi mu nekk nii, boobu pareegul woon sax. Wax dëgg Yàlla, loolu du mu ko fàtte. Mama Kiné itam dox si lu rafet. Waa kër gi yëpp, ñëpp samay xarit la, ñoom Seyna Aliou nag ñëpp ak staff beeg ñëpp. Yal na Yàlla daal yërëm Papa Thione te yéexee ñu ko, ñam fa fekk ak ña ko fekk yëpp, si darajal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yooyu itam ñu ngi lay masaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Yéen tam kontaan naa bu baax ci seen liggéey, parce que lii du lu yomb. Gis naa boobu ba li suba ba tey yéen a ngi fi, fekkante naa ak yéen, parce que man tam dama doon réaliser ànd ak waa Walfadjri, Fatou ak Ibou, ñuy amal reportage ak yooyu ak interview. Merci beaucoup.
Ak créé nañu sax li nga xam ne moo di fans club Papa Thione. Dañ koy daal di nuyu rek. Ma chérie, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mamito la, présidente Wally Family. Voilà, Papa Thione moom suñu papa la, suñu xarit la woon. Mu nekkoon nit ku baax. Képp kuy doom rek bëggoon nga am papa ju mel ni Papa Thione. Ndax ci baax gi, ci dal gi, ci maandu gi, ci diine gi, ci.
Ci yërmande gi. Vraiment mu nekkoon nit ku baax. Mu nekkoon nit ku mënoon jàppale doomu aadama ci sutura. Papa Thione, jouru dëj bi sax la ñu xam ni que vraiment tabaxoon na ay jumaa yu bari ak ay jàkka yu bari, te ñoom ñun ñi njabootam sax yëguñu ko woon. Mu nekkoon nag loo xam ne yàggoon na si moom. Donc ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jógee. Yàlla àtte ko ci yërmandeem, xaar ko àjjana firdawsi te taf ñu ci leeram.
Te lan nga dund ak moom loo xam ne rek ba nga ko xalaatee sa rongañ wadd na?
Bari na. Xam nga Papa Thione nag, man depuis 2009, man Papa Thione ak Waly rek laa xam. Depuis 2009 la ma Yàlla boole ak Waly. Mu boole ma moom it, présenté ma famille bi yëpp. Boo gisee Papa Thione nag dafa nekkoon sama xarit. Papa Thione ak yaay jaaga moom, sama yaay sax boo waxee ñu ne ñoom ñoo ma yàq ndax bëgg giñ ma bëggoon. Donc Papa Thione, suñu souvenir yi bëri na, mais bi ma ci gën a marqué mooy mois de mars bi avant muy gaañu. Juste bokk naa ci ñu mujjee defaral vidéo anniversaire. Dama ñëw rek ne ko: "Papa, sama anniversaire 1er mars la, defaral ma vidéo." Mu ne ma: "Ren moom jëkkër rek laa lay ñaanal." Loolu su ma koy xalaat ba tey damay jooy. Mu ne ma: "Yal na la Yàlla may jëkkër." Non, amaguma, mais léegi ñaanal ma rek. Des fois aussi dama daan ñëw, su ma defee ay xef wala ay ongle, loolu tam marqué na ma. Mu naan ma: "Yéen lii yëpp pour bëgg a rafet, yéen lu tax jigéen ñi naturel woo leen? Da ngeen war a naturel." Ma koy tooñ naan ko nii: "Damaa bëgg nga am goro." Mu ne ma: "Léegi rek su jotee yomb." Ak tamit am na lu ma marqué ci moom, mu nekkoon nit ko am diine. Heure julli bu la fekkee këram, par la force di nga jàpp, di nga julli. Voilà, loolu mu nekkoon qualité, qualité, qualité bu baax. Papa Thione nag boo ko xamul moom mën na laa lakk. Nit ku baax la Papa Thione. Ku ko mere rek wala nga juge ko rek, ci dëggu nga ko juge woon ak sincérité. Voilà, mënoon jàppale doomu aadama ci sutura, baax lool. Yal na ko Yàlla fa cat. Am nañ nag njort bu rafet rafet vraiment si moom. Ci famille Seck nag laa xamee ne mbokk du deret rek vraiment, parce que dañu dem ba ko wax ñu ne doomu Papa Thione, doomu Waly. Voilà, ñun tamit macha Allah ñu bëgg ma lool lool lool, defal ma lu nekk, comprendre ma, jàppale ma. Maa ngi leen di ñaanal daal bu baax. Moom Waly nag nga xam ne mooy sama papa, di sama xarit, di sama kilifa, Yàlla may ko xolu muñ ak njaboot gi mu fi bàyyi yëpp. Sant Yàlla nag bu baax, ndax lenn rek ndam la nga génn àdduna bàyyi fi njaboot gu am diine gu lay ñaanal. Te vraiment Papa Thione am na loolu. Ñoom ñëpp nag, Fatoumata Bintu Rasoul, Momi Seck, Aïcha Rasoul, Aliou Bada.
Di leen fay.
Di la masawu ci li ñu bokk.
Di leen masawu tamit coono bu nu bokk ñun ñëpp.
Tey su ma la nee Papa Thione, lan ngay wax ci moom?
D'abord damay nuyu mbokki téléspectateurs yi ni seetaan yëpp ak mbokki internet yi fi teew yëpp. Waaw, ku mel ni Papa Thione, il restera toujours dans nos cœurs. Thione, c'est quelqu'un boo xamante ni que c'est une légende. Et puis on avait des relations particulières man ak moom. Donc fii mën naa ni sama kër la. Daanu ma fi musu, daanu ma fi gëj. Dama doon partager ak Thione nag ñun ñaar lu bëree bëri. Et puis en général les dimanches la ma daan invité. Su ma ñëwee ñun yéeg ci néegam pendant 4 heures, 5 heures de temps, toog ci ko lalam di waxtaan. Xam nga loolu moom boo amul nit ak affinité mu lay dugal ci néegam. Mooy wax dëgg Yàlla sequ ngeen lu bëri yéen ñaar. Donc Thione nag, li ma ci wax sànq rek moo ci nekk. Nit booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom pour le meilleur et pour le pire. Dafay neex ngay ànd ak moom, mooy naqadi ngay ànd ak moom. Or que tey Thione, il n'est plus là, nekkatu fi, mais sa femme est là. Mooy Ajaratu Kiné Diaga. Nga xamante ni jigéen ju mën góor, jigéen ju baax, jigéen ju fonk doomu aadama yi, mais jigéen bu jullite, jigéen ju fonk njaboot. Waaye ba pare tamit doon mbokkit. Moo tax fii sama kër la. Fi ma ñëw nii sama kër la. Donc maa ngi koy jaalewaat artiste Sénégal yëpp. Di ko jaale maanaam la culture sénégalaise. Jaale ko vraiment ay soppe, am di jàmm, artiste am yu mu daan àndal, ay nawleem. Ñu ci mel ni ñoom Youssou Ndour, ñu ci mel ni ñoom Omar Pène, ñoom Baaba Maal, ñoom Ismaël Lo. Di leen xamal ni que ni vraiment quelqu'un comme Papa Thione, il restera toujours dans nos cœurs.
Tey ban souvenir nga am ci moom boo xam ne heure boo ko xalaatee rek sa xel day dem ci moom?
Souvenir bu may am ci moom mooy ba ma ko bëggee invité groupe Futurs Médias, mu jafe woon trop. Waaw, mu metti woon trop, ndax ku xam Papa Thione xam diggante moom ak Youssou Ndour, c'est une longue histoire. Sénégalais yi ku ci nekk daan na am noo koy interpréter. Youssou bëgg Thione, Thione bëgg Youssou. Nii gisee foo xam ne fu ñu dul fekkee. Nii nekk tamit foo xamante ni ñun fu ñu dul gis ak fu ñu dul fekkee. Mais nous les Sénégalais, on a tout le temps l'habitude di wax yoo xamante ni ñun dul maîtriser à 100 %. Ba ma ko invité Futurs Médias, vraiment dafa nekkoon Coow bu rëy ci dëkk bi. Waaw, parce que ku xam Thione Seck ci fullaam, ci faydaam, ci détermination ak gëm-gëmam, loolu mënu ma ko fàtte. Parce que ba ci jour bi mu waree ñëw sax, Thione dafa bàyyi ba 17h30, mu ne ma: "Sama xarit nga. Loo ma sant ma defal la ko. Loo ma ñaan ma may la ko." Mais nag affaire bi dafa dem ba ëpp ma loxo. Ndax nit ñi dañ def, sama fans yi dañ def délégation. Cellule bu ne ñiy jóge ba hors de Dakar, uniquement pour invitation bi ma ko defal. Nu wax ni Thione bëgg nu mu ñëw Futurs Médias. Mu nekkoon combat bu metti nag. Ba émission bi desee plus de une heure de temps. Pendant une heure de temps. Ba léegi xaw ma fu sama tànk féete. À ma grande surprise, du ma ko fàtte aussi. Wally m'a appelé au téléphone chez moi. Mu ne ma: "Sidaat, paa bi dina ñëw." Ma ne ko: "Wally, paa bi yi may wax ni ça va pas quoi." Mu ne ma: "Jiitul paa bi rajo, nga dem nga job, paa bi mi ngi ñëw léegi. Man maa la ko wax, je te le promets." Donc ce jour là toog naa ba 18 heures gisaguma Thione Seck, may xoolal may lox.
Ngay stressé wu.
Parce que dëkk bi ñëpp dañ ne woon Thione Seck du ñëw. Dañ ne ñëpp du Thione Seck du ñëw. Ba ci Yàlla defee jàmm ba Thione ñëwee. Loolu munoo dama ni ndam gënatul neexee lu mel nii.
Dëgg la.
Ndax ku mel ni Thione Seck, nu koy wax diggante moom ak Youssou Ndour pendant des années et des années. Am na ñoo xam ne juddu dañu juddu fekk ko fi. Am na ñoo xamante ni avant ñuy juddu sax fekk nañ ko fi. Am na ñoo xamante ni que ñu ci bëree bëri, ku ci nekk histoire Thione Seck ak Youssou Ndour dafa yàgg nekk coow Sénégal. Mais keroog ba Thione yegsee biir Futurs Médias, sak ak ndam ak contentement bu rëy musuma ko amee noonu sama àdduna ba mu daree liggéey ci communication ba tey di liggéey ci rajo, di invité. Keroog musuma am contentement bu rëyee noonu. Et moom ci boppam mu ñëw tamit def émission bi avec cœur, waxtaan ak ñun, kafoore. Et émission bi waroon nekk benn émission, mais finalement ñaari émission la mujjee nekk, ñaari édition, tellement que neex gu mu neex. Et puis Papa Thione nekk un homme humble, un homme gentil, un homme vraiment agréable, nit bu gëm Yàlla. Xam nga, nit bu dëggu, nit bu véridique. Thione loo wax ci moom am lu des au fait.
Yal na ko Yàlla
Donc yal na ko Yàlla xaare àjjana. Que Dieu l'accueille sur son paradis. Xam nga, ñun loolu ngeen ci am. Di ko ñaanal, mais aussi ñu jàppante, fonkante te xam ni njaboot la fi bàyyi. Ku ci mën di ko nemmeeku, ñëw seet si njaboot gi, am na ci solo. Waaw, ndax Thione ku ci nekk rek am na lu mu la lebal Sénégal daal. Donc li am solo mooy yal na Yàlla def jàmm. Fa mu tëdd yal na ko gënal fi mu jógee. Njabootam gi mu fi bàyyi yal na Yàlla teg loxo si ñoom. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale Sénégal yëpp quoi au fait waay.
Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale Sénégal.
Bien, merci, bien merci.
C'est comment le nom?
Moi, c'est Seydou Traoré.
D'accord.
Voilà, je suis producteur et manager artistique et collaborateur de longue date de Thione Seck, parce que là, je m'occupais de tout ce qui est dans son projet, les artistes qui venaient du Mali, la CEDEAO en cœur. Oui.
D'accord. Quelle est votre relation avec Thione Ballago Seck?
Bon, nos relations quand même au-delà de notre travail professionnel, Thione c'était comme un père pour moi, c'était comme il était tout pour moi. Actuellement, tout ce que donc j'ai eu au Sénégal ici, l'intégration que j'ai eue, c'est à cause de lui. Voilà, donc Thione était pour moi un grand monsieur, un monsieur humble, ouvert et puis vraiment serviable.
D'accord.
Voilà.
Toutes nos condoléances.
Merci à vous de même, ma fille, et je vous souhaite aussi une très longue vie. Merci. Le fait que vous êtes venu quand même à une année pour quand même couvrir cet événement, je ne fais que vous dire merci, et que Dieu vous paye.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ñu lay daal di nuyu, di la masawu ci naqar bi nga xam ne ñun ñoo ko daal di bokk.
Waaw, maa leen di fay, na ngeen def. Naqar bi moom dafa naa ni naqaru Sénégalais yëpp la, parce que Thione Seck, Thione Seck Sénégalais yëpp la woon. Donc mu nekkoon nit boo xamante ni moom Thione Seck rek moo xamoon kuy Thione Seck ci ay principe, ci dëggu, ci jullite gi nekkoon ci moom, maandu gi nekkoon ci moom, ak mën nitam gi nekkoon ci moom, ak respecté doomu aadama. Donc dafa amoon ay valeur daal yu nekkoon ci moom yoo xamante ne nii ñun ñi doon nekk ak moom sax Des fois dafa ñu doon yéem ci ay jikko, ci ay valeur. Kooku daal moom mooy Thione Seck quoi.
Ñu dégg mu woyoon la fi woy wu rëy, àdduna wërngal këpp rafetlu ko, àdduna wërngal këpp di woyoon woy boobu di Njool Sikkim. Ak tey ñu annoncé la ne géddu na àdduna, ba tey la am un an ci suuf, lan nga yëg?
Waaw, li may yëg mooy métti rek, waaye nag bu nu fàttali ni tamit comme ay jullit lan, muñ moon war, dañ koy muñ loo sunu borom rek. Parce que Thione moom en fait dana amoon ay relation man ak moom yoo xamante ne nii Thione dafa bëggoon Ndiol Sikkim. Moom suma lépp la woon quoi. Moom il était tout pour moi. Donc man bokkoon naa ci ñoo xamante ne nii pratiquement Thione du tëdd ci lal te déggante wuñ téléphone wala ñu gisante tous les jours. Donc Thione dafa ma féete woon côté bu nekk daal.
Seen xamante fan la jógee woon ba mu woy la woy wu rëy loolu?
Waaw, xamante bi en fait donc comme Sénégal yëpp ku juddu di nga xam Thione Seck, parce que moom dafa da ngay judd rek dégg ko muy woy wala dara. Mais suñu kóllëre donc Yàlla moo nu mujjee boole ba nga xamante ne nii ñoo doon ànd fu nekk, di defandoo lu nekk, di dañu dem ba jaxasoo daal, dañu dem ba jaxasoo donc pendant des années et des années. Donc loolu la quoi.
Tey boo doon def témoignage ci digganteem soxnaam, lan ngay wax? Parce que gis nañ ci suba ñu ngi wàcce kaamel, mais soxna saa ngi tuur xéewal rek.
Waaw, parce que Kiné en fait Thione Seck rek la xam, Thione Seck rek la bëgg. Kiné ku bëgg Thione Seck sax mu bëgg la. Mu nekk soxna su jullite moom tamit, soxna su am ay valeur, soxna su baax, soxna soo xamante ni nii dafa jabete woon, dafa jaboote woon ñëpp. Parce que ñun ñi nekkoon ci keppaar Thione xam nañ kan mooy Kiné. Voilà, Thione Seck lépp lu mu ko woy ci morceau boobu maanaam jaaga rek am na yu mu bàyyi.
Am na lu mu bàyyi.
Am na yu mu bàyyi, moo tax mu mën a jur Wally Seck waaw.
Ban message ngay jox famem, rawatina Wally Ballago Seck mi nga xam ne ku ne Thione rek moom nga ciy teg?
Waaw, Wally moom comme moom la yat bi dal, mu muñ rek. Man daal conseil bi ma koy jox mooy muñ, nekk ci li mu nekk te bañ a gestu
waaw. Merci beaucoup tonton Ndiol Sikkim, ñu lay jaajëfal.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ma nga lay fay soxna si, man la Maturin Mbaye.
Bi naka la? Lan mooy sa relation Papa Thione?
Papa Thione sama nijaay la, sama rakk yaay la. Ma tëggal naa ko à 22 ans. Ànd nag moom fu ne. Mu doon ko nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama, nit ku mën a cëral nit. Xam nga Yàlla def la star. Te yow doxewoo jikkoy star. Boo ñëwee si biir soirée yi, amoo kenn koy làqatu. Da ngay taxaw ak ñëpp. Ku client bu ñëw da ngay nuyu. Xamuñ kooku kon nit ku baax la. Nit ku amoon diine. Nit ku fonk doomu aadama, nit ku bëgg mbokkam. Da nga koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, suuf oyof si kawam. Yéen ñi tamit Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Yàggal leen si seen liggéey. Ndax mbir mii sama xarit la, sama doomu ndey la.
Ñu gis ne un an dafa daal di gaaw, ñu bëri loolu la ñuy wax. Un an mu tëdd ko ci suuf, tey bi nga ñëwee ci kër gi lan nga yëg?
Vraiment bi ma ñëwee moom jooy naa sax. Ndax bi ma gisee sunu yaay Kiné mu jooy, dama jooy. Ndax Papa Thione te la def un an te kër gi saa bu ma fi mosoon ñëw, maa moomay toog fii di añandoo. Xam naa daal manqué nañu lool lool lool, mais nag ñu ngi sant Yàlla bu ñu Yàlla joxee doomam muy Wally Ballago Seck. Mu doon ko baax, fàttewul kenn ku doon ànd baayam. Wally da nga koy ñaanal waa gudd fan ak wér, yéen bi oyof lool si barke Alaaji Fàllu.
Waaw, ñu lay jaajëfal yow bu baax waay.
Kontaan naa, jërëjëf, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay si barke Alaaji Fàllu, jërëjëf.
Ba tey ñuy wéyandi ci li nga xam ne moom moo di témoignage yi. Dégg ngeen proche yi ñu ngi daal di ñëw benn par benn di wax ci li nga xam ne moom moo di aji dawlu jooje di Papa Thione. Keneen a ngi ni taxawa. Pape Niass, nuyu nañ la.
Ziar naa la bu baax sama jigéen.
Tey su ma la nee sa relation Papa Thione lan la, loo may wax?
Dama naan la relation bu yàgg la boo xam ne ça date de plus de 20 ans. Liggéey moom moo ñu boole woon tey mu dem ba nekk sama papa. Këram mu yaatal ko ñëpp. Papa Thione, dama naan la ma gën a marqué si moom mooy ces 4 dernières années. Dama doon ñëw këram mu may conseiller. Ma am si ay moment yoo xam ne dama ko dund, mais Papa Thione daf ma teg si yoon. Tey lu mu ma doon wax yëpp si àdduna, regretté wu ma ko. Moo ma teg si yoon tey. Galvariser ma. Yokk ma doole. Si loo xam ni sama non, dama naan tey Thione dama doon weet ak moom si kër gi. À deux, maag moom dong si kër gi. Mu naan ma: "Mon fils, góor du ragal." Mais lu mu ma doon wax tey sama jamono yëpp tey si sama avantage, ma gëm ko, dama ko gis. Dama ko gis jour bu mu génnee àdduna, ma ñëw toog si kër gi, kër gi wéet. Ma ñëw xool chaise yi ma doon toog, mu wéet, dama jooy. Thione nekk nit koo xam ne nag ragalul woon dee. Boo xoolee si wayam yëpp dëkk bind. Am na bi ju ma wayam bu mu naan: "Àllaaxira mi ngi ñëw, yow ma xiyaam mi ngi ñëw, àjjana dana fees, safara dana fees, ñi gëmul ña nga naan garaawul, Yàlla ñëpp lay baal." Thione Seck mooy koo xam ni dafa woy jamono. Te lu mu woyoon si jamono yëpp am na. Mooy c'est un grand période si côté dund beeg lu mu fi woyoon lépp ñu ngi koy bind. Da doon artiste la woon boo xam ne tey nekkul woon da doon woy pour mbalax, pour bégal gaay, mais da doon woy pour yeete. Loolu tey moom moo amatul si génération bi, gisatoo ko. Gisatoo ko. Donc ku mel ni Thione Seck tey, koo xam ne day toog di bind si woyam yi, dama naan c'est, je trouve pas les mots, mais bëgguma woon def témoignage sànq ba léegi maa ngi muñ, mais il y a des choses yi nga xam ne je garde au fond de moi. Man ak Thione rek a ko dund fii tey. Mun naa ni bokk na si koo xam ni poussé na ma, ma nekk benn temps boo xam ne liggéeyatuma. Su ma amee loolu rek, je dirais que c'est grâce à lui. Bund këram nag mu ubbil ko ñëpp. Ñëpp da nga doon toog fii, da lay naan: "Lan mooy sa projet? Lan ngay def?" Mu yokk. Thione Seck këram fii, nit di fi ñëw ba mu teeku si bunt bi. Bu génnee bunt këram, man témoin naa ko, yalwaankat yi dañuy fees fii dell bunt kër gi. Day gëmb rek génn joxe. Def te Yàlla tax. Il était si simple, une semaine avant son décès, on s'est vu à Sicap Foire. Ma koy tooñ naan ko: "Waa Papa Thione," mu naan ma: "Eh mon fils, waa jaaral kër ga nii." Xaw ma ne woon sax semaine boobu di gisante waat quoi, sincèrement.
dina dem. Ñu ngi lay jaajëfal Membre Ramdan yi ñoom ñooy daal di ñëw di témoigner li nga xam ne moom moo di loolu ñu sikk ak kooke di Papa Thione gannaaw ba mu génnee àdduna tey muy un an ci suuf. Papa, ñu nuyu la ba noppi doogo laaj sa relation Papa Thione.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay yéen ñëpp. Papa Thione, man la Cheikh Fall, Cheikh Fall. Sama papa moo yoroon Thione Seck si rue 27 angle 24. Mooy sama papa, waaw, mooy Alain Defar, waaw.
Tey biñ defee un an ci suuf, gaaw na gaawul, lan nga yëg?
Ah, yi lu ma yëg moom dafa metti quoi. Papa Thione nit ku baax la woon. Papa Thione bëggul woon man sama wàllu bopp, man. Bëggul woon dara lu ma metti. Lu ma musoon def kër ga, moom mooy ñëw woo ma. Wax ak man ndànk dem ne ma: "Cheikh Fall, àdduna yàggul neexul, muñal rek, comme que yoog sa lakk yéen a fay nekk." Mu ne ma: "Àdduna yàggul neexul." Xoolal ndekete moom ndeysaan du fekkee sax njëriñ.
Tey du fekkee njëriñ bi yaa ngi koy wax. Tey boo amoon message booy jox Wally Ballago Seck, lan lay doon?
Wally, li ma koy jox, message bi ma koy jox mooy bu mu déglu kenn.
Papa, dagguma la, dama seen suñu papa Ismaïla Lo, maa ngi ñëwaat ñu waxtaan ci te papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Madické Gueye Babou mel na tukulóor kuro njéeme borom jigéen ñi.
Sa relation Papa Thione lan la?
Waaw, moom sama goro la. Waaw, sama goro la parce que jaaga sama jarbaat la.
Ah, d'accord.
Waaw, sama papa ko may. Ki ne moog Moïse Ba. Maamu Wally Ballago Seck.
Tey boo amoon témoignage yooyu def ci Papa Thione, lan lay doon?
Non, man témoignage yi ma mën a def ci Papa Thione, bu ma fi nekkoon fii ba ngoon du ma pare. Parce que man chaque suba teel maa doon jënd journal ñëw fii, mënuma dig lu xew ci dëkk bi. Ma wax ko lépp. Bu may dem mu yëkkati 50 000. Jox ma.
Chaque jour.
Waaw. Ba pare nag ni ma: "Yow doo sama goxo, sama rakk nga. Dama laa bëgg." Man ni ma bëggee ñoom Kéba ak ñoom kii ak yooyu sax, bëgg ay Ousmane ak yooyu, yow laa gën a bëgg ko ñoom. Waaw. Yore sama jarbaat nag ci anim bu rafet. Respecté ko, jox ko cër.
Bi mu génnee àdduna, loo yëg?
Man maa ngi woon Casamance.
Man sëriñ bi keroog daf ma téye ni ma man ko damay ñibbi. May ñibbi. Man 40e jour bi rek laa fekkee. Moom laa fekkee fii ñëw. Bi ma ñëwee tamit, ah, wax naa li ma xam ci moom. Waaw, man daal sama xarit la woon, sama grand la, sama am di jàmm la. Ba pare nag ñu seq liggéey. Parce que affiche am yi mu doon defar yëpp maa ko doon defar. Moi, je suis dans les industries polygraphiques. Ba pare damay jaay auto aussi.
Ah d'accord.
You know. Yep.
D'accord, merci.
Anecdote nga ñu mën a nettali ci seen jaar-jaar yéen ñaar?
Ah, man benn jour ñëw naa fii. Bi ma ñëwee mun maa yow dégg heure bii ngay ñëw sama kër ay 21 heures. Ma ne ko non, dama am benn ay commande yu war a dem Gabon, dama manqué 50 000. Kiné Diouf du ko wokk. Ah, mu ne ko Kiné bu mu wokk, jox ma 50 000 ba pare jox ma 10 000 li ma paasal. Loolu xew na fii ci bureau bi. Man kër gi bi ñuy def fondement bi par exemple, ñun ñoo fi nekkoon di garder kër gi. Man ak Kati, moom laa tuddee suma taabu jigéen. Rakku jaaga, moom laa tuddee suma taabu jigéen, Marie Kati Gueye. You know. Yep.
Yep, merci. Ci Papa Thione.
Papa Thione sama papa la woon, ndax dama doon liggéey ci pavage yi, programme pavage Khalifa Sall. Mais bi ñu jàppee Khalifa Sall, bi mu amee woon problème ay tolof tolof, entreprise bi ñu doon liggéey affaire yi arrêté. Mu woo ma bi mu yëgee loolu ne ma léegi yow lan ngay liggéey? Ma ne ko ah, instant yii def ma dara parce que comme dañu jàpp Khalifa Sall. Mu ne ma ah, borom kër bu ndaw de moomul toog. Si la ñëw woo ma ne ma ngoon nga ñëw fekk ma penc bi. Bi ma ñëwee fekk ko penc bi, man sax xamaguma, mu woo staff bi, woo ñëpp ñëw taxaw. Mu ne leen kii sama doom la. Burxaan la tudd. Fii la dëkk sax si koñ bi. À partir d'aujourd'hui léegi VIP bi moom moo ko géré. Waaw, depuis boobu nag affaire bi bett ma sax parce que sóoruma woon ni moom dina toll naa ko foofu ba mu jël décision boo xamante ne peut-être mosuma nekk si milieu. Ñu bëri ñoom ñu ngi ci milieu, am na ñu ma fa jiitu. Loolu responsabilité bu rëy la. Mu jox ma penc bi, teewul boole mag doom bu ñuy wax Mouhamed Seck. Ne ko kii sama doom la, ni ma la juree noonu laa ko juree. Depuis boobu nag ma commencé di ànd ak famille bi ci ànd bu rafet. Ba Yàlla dogal Mouhamed Seck boobu sax sama doom bi am 8 mois nii moom laa ko tuddee. Waaw, maman Kiné tamit di mo bi Papa Thione gaañoo, ma ñëw fii si kër gi di jaale si. Jamono yooyu gisoon maman Kiné jafe woon na trop. Parce que kër gi dafa bëri woon nit. Ba si troisième jour bi moom bi ma gisul moo ma woo. Ne ma Burxaan, yëg naa ne ñëw nga, waaye maa ngi lay jaale Papa Thione ndax ñàkk nga sa pap. Ndax saay bu la daan woo téléphone maak moom dañuy toog, wala souvent yow boo koy woo day fekk ñu toog. Mu doonoon koo xamante ne tegoon na ma fenn. Mu doonoon koo xamante ne tamit ku bëggoon alxuraan la, mën naa ko seede. Ndax li ko gën a booleeg man moom sama xaritu papa la, te sama papa sëriñ la woon. Da doon jàng alxuraan, di jàngale alxuraan. Mën naa ne sax loolu moo gën a tax moom mu bëgg ma, joxoon ma cër ba ñu bëri naan Papa Thione day favoriser kii wala Papa Thione day kii, parce que nga ñëw bees fekk ñoo xamante ñoo la jiiru fenn, moom mu jël la teg la seen kaw. Dépense bu am penc bi lu ñuy def man lay wax, soxlawul facture. Su ma photo envoyé ko sax mu ne ma déedéet, yow bul photo, yow sama doom nga, liggéey boolewuñu. Noonu la ma ko doon waxee ba un mois wala 3 semaines avant muy gaañu, daf ma ne naa ko utal ay xar, ma dem jëndal ko ay xar, photo ko. Mu ne ma non, soxlawul photo, àndal ak kii jaay xar yi rek ngeen ñëw fii. Ma ànd ak kii jaay xar yi ñu ñëw fii, fekk 5 heures jot. Bi 5 heures jotee léegi waa ji ne dafa yaakam day demaat, mu ne ko non, kaa ñu julli 5 heures pare. Waa ji ne ko non, moom dafa sol ay yére yu tilim te si mbaaru xar yi la jóge, day bàyyi ba egg. Papa Thione ne ko déedéet, kaay nga julli, julli jot na bari, kan moo la wax sax ndax di nga eggaat. Ma forcé waa ji, waa ji jàpp fii ñu julli 5 heures, moo ñu jiite. Bi ñu paree julli mu fay waa ji, ñu àndaat dem ñibbi. Te lu weesu loolu tamit chaque àjjuma daf ma daan wax may indi ay xale ñu ñëw fii di jàng alxuraan. Waaw, kon nga xam ni kooku soo toogee fii si kër gi, soo xoolee doomam yëpp ku nekk nu mu la tuddee, nga xam ni kii ku doon dund lislaam la. Waaw, parce que nit ñi parfois dañuy gis côté zahir rek, mais nit ki boo ko jegewul doo xam lu muy dund ci wàllu digganteem ak boroomam. Waaw, man mën naa ko seedal ni ku bëggoon alxuraan la, ku yar njabootam si alxuraan la. Ba tey jii nii ñoom Aïcha, ñoom Mohamed, fu ñu namee waxtaanu diine dañ lay woo pour ñu ñëw waxtaan waxtaanu diine. Comme li yonente bi di wax rek ne alxuraan yawmal xiyaam dina yor jëmm ñëw ramu. Yàlla na ko alxuraan ramu, alxuraan bi nga xamante ne moom ku doon jàng alxuraan dalay teral. Su ma indee fii ñu ñëw jàng alxuraan, day yëkkati xaalisam jox leen, ki na yëkkati teraanga jox leen, ma yóbbuwaat leen ba beneen semaine ñu ñëwaat. Chaque semaine ma ñëw indi équipe boo xam day jàng alxuraan. Waaw, moo taxoon ma ne tey mënu ma woon ñàkk bañ a wax loolu. Ndax Papa Thione ku dëggu la woon, koo xamante Sénégal boo gisee sax nit yi di ko wax dafa compliqué wala dara, dëggoom la. Nekkul nit koo xamante ne dalay war a wax dara Di ko nëbb wala di bàyyi ba nga dem wax ko sa ginnaaw. Waaw, dala koy wax nga dégg ko, mu neex la da nga koy dégg, mu naqare la da nga koy dégg, après loolu jàll, mu dem ci leneen. Moo tax nag ñu koy ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yonente bi dafa wax ni fa iqra qur'aanu fa innahu yaati yawmal xiyaamati shafi'an li asxaabihi. Mu ne dee leen jàng alxuraan, ndax alxuraan yawmal xiyaam dafay ñëw di ramm. Kon ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko alxuraan ramm, Yàlla na ko Yàlla wane nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñi fi des njabootam Yàlla teg ci loxo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Mor Seck.
Tey Papa Thione sa lan la?
Sama baay.
D'accord, boo amoon.
Nekkoon sama patron, nekkoon sama pap.
Tey boo amoon témoignage yooyu def ci moom, lan lay doon?
Bari na de, xaju fi sax. Mais dañ koy tënk rek. Waaw, ndax góor gi guléet maa ngi door a wax. Ba mu génnee àdduna ba léegi. Ndaxte maa ngi xam ak moom ci loo xamante ni sori na. Dafa ma jëloon teg ma ci wetam. Yére mi doon sol yëpp maa ko doon lem.
Ndeysaan.
Doon ko fompal dàllam. Di ko toppatoo. Saa yu mu seenee ndékki wala mu añ ba pare, mu laaj ma garabam, ma jox ko mu naan. Kon loolu defe naa sori naa ak moom. Waaw. Yegg naa ak moom foo xamante ni daal foofu rek laay mën a yem.
Bu soxlawee garab mu jox nga jox ko mu naan, maanaam jege woon nga ko, maanaam àdduna dund bi nga xam ne moo ko doon dund ci biir àdduna, bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom la mujjee gis wala bokk nga ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko mujjee jege?
Waaw, bokk naa si ñoom ñoo ko mujjee jege. Ndax semaine bi nga xamante ni si la génn àdduna, moom mi ngi génn àdduna bésu dimanche. Maag Papa Thione ba àllarba maa ko mujjee jox garabam fii ci kër gi. Si la quitté, si laa mujjee gisee moom. Àllarba ci laa mujjee gisee ak moom, ñu teg si alxames, ajjuma, samedi, dimanche. Bañ ma ko waxee, dangay naan loolu mënta ne, parce que ki ma gisoon non waru mën a demee noonu. Ah, dof naa fi nag dof bu gaaw.
Ndeysaan.
Ndax affolé naa fi def loo xamante ni. Ndax xam nga nit ki boo ko jegee, nga koy toppatoo. Yéreem fu mu ne xam nga ko. Fu dàllam ne xam nga ko. Parfum ak moom lépp xam nga ko. Lu mu laaj nga génnee jox ko ko. Dafa demoon ba xamatul li dara sax si mbir yi. Mu ne lépp yow laa ko jegleel. Mooy maanaam homme de confiance te dafa jafe. Moo tax boobu ba léegi génnuma si ay média di wax. Ndax boobu ba léegi dafa xaw dafa day diis si man daal. Kon nag Yàlla moo dogal mu mat un an te njott nañ ñi. Wallahi Yàlla, Papa Thione bi ma xam dafa am ñaari Papa Thione. Papa Thione buy way ak Papa Thione ci biir këram. Papa Thione ci biir këram mooy dëggu na, xam na Yàlla, bëgg na njaboot, bëgg na soxnam. Loolu rek ko intéressé. Te lépp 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 soxnaam la. Moo ko fi liggéey. Ki ne kenn mënul wax ci moom loo xamante ni amul sax fin. Billaahi. Moo waral Yàlla may ko njaboot. Te foo seetlu Papa Thione fu mu waxee rek gërëm na soxnaam. Te c'est très important. Nit ñi moo ñoo xamul lu ñuy wax. Gis nga nit ki boo ko jegee ak nit ki nga xamante ni jegewul nit ki, c'est pas la même chose. Nit ki boo ko xamul, boo ko jegee, boo ko xamee dëgg-dëgg, boo ko jegee dëgg di ngay xam ne nit ki kii mooy kan. Papa Thione maandu woon na. Papa Thione daawul faat waxtu. Papa Thione respecté woon na boppam, respecté woon na soxnaam, respecté woon na njabootam. Papa Thione respecté woon na nit ñi. Foo ko fekk dafa simple. Papa Thione bu añ tegee ñun ñëpp lay bokkal. Amul kii fii la, amul kii fii la dëkk. Balaa muy mën a añ ñëpp bokk ak ñëpp ay jàmbur. Papa Thione day toog ci mbedd mi waxtaan ak nit ñi, di kaf ak nit ñi, di reetaan ak nit ñi. Papa Thione daan na gis nit nëbbal ko ci ay mbiram te Yàlla rek a tax. Ndax man li may wax nii waxuma ko pour intérêt comme wayaa waay, dama ko wax dëggu parce que man it dama koy fekki. Kon donc li ma dund ak moom faa ma wax ko. Papa Thione du toog benn jour te jox ma ko garabam. Kon respecté woon na maanaam santeem torop lool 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 si lu mu gën a respecté. Même tey, même ñun bu ñu musaanee wopp sax wala leen ñu dal ñu, maanaam def ñi day jël garab jox ñu wala mu jël xaalis ne demal hôpital. Kon xam nga ne respecté woon na wàllum santé. Kon yal na ko Yàlla yërëm fu mu ne, yal na ko Yàlla jéggal, yal na ko yonent bi teeru, yal na ko foofu dàqal fuuf ba mu ne fan fii la man lan laa doon def àdduna. Yal na ko foofu dàqal. Te incha Allah xam naa ni kii di soxnaam, damay sawar a wax ci moom. Ki ne uuf na jabootam, ki ne mi ngi def social yu kenn dul yëg.
Kiné mi ngi si hôpital yi. Chaque jour mi ngi defar hôpital yi. Kiné mi ngi si malade yi di def. Kiné mi ngi jóg, mi ngi daanu. Kiné mi ngi dimbali nit ñi si suuf. Parce que bëggul ngistal. Kiné bëggul ngistal. Kiné li mu mën mi ngi koy def. Téye nañu, boot nañu, yër nañu, ndax mission yu paa bi doon def yëpp, Kiné mi ngi teg ci ay tànkam. Yal na ko Yàlla dooleel moom Kiné. Papa Thione nag, su ma nekkee moom di wax fii, fa ma jaar ak moom yëpp, nee naa la fii laay fanaan, parce que sama xol instant yi moo fees dell dell de. Xam nga ñëpp a ñàkk, mais rawatina man maa gën a ñàkk.
Dëgg la.
Maa gën a ñàkk ñëpp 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 ñëpp. Ndaxte bu ma mayoon tey mu toog, may toog ñuy waxtaan. Waxtaanu àdduna. Ak waxtaan yoo xamante ni du ma ko wax fii. Kon am na loo xamante ni sama vie privée la. Man moom ak Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon may jéggalu rek, ma mën a yem fii tuuti. Waaw, di leen remercier daal.
Tey ban moment moo la marqué tey boo ko xalaatee ci diggante soxnaam soosu di Mama Diaga, nga xam ne heure boo ko xalaatee rek sa xol day tooy, ban moment la?
Mooy complicité bi rek, ah. Complicité bi, puisque xam nga man je ne boobu ba léegi bàyyiwuma, cessewuma rapport yi ak famille bi. Presque su ma nekkee Dakar, chaque vendredi ni ma daan def ak Papa Thione rek laay def ak xale yi ak ñoom. Am na si lu ma ci marqué, parce que bi mu génnee àdduna, Kiné jël na presque plus de 15 costumes mu jox ma. Waaw, donc loolu marqué na ma.
Koy miraas.
Waaw, loolu marqué na ma. Man xaw ma naat laa gëj a sol costume, mais dama koy sol léegi ndax Thione. Kon loolu moom man marqué na ma, te solo sama diggante la man ak moom ak Kiné. Mais il faut ma wax ko ñëpp xam, pour ñu xam solidité relation yi ma amoon ak Papa Thione. Loolu daal marqué na ma trop ci seen diggante.
Costume yooyu, heure boo ko génnee sol ko, lu mu lay def?
Damay jooy ba pare kay door a sol. Waaw, parce que mosuma xalaat loolu sama diggante ak Papa Thione, parce que man ni ñu xamante la, liggéey moo ñu boole. Mais bi ñu paree dem dañ wax mas di waxtaan, ma ni ko: "Grand, man taaw laa, aw ma mag." Mu ne ma: "Déedéet, man maay sa mag." Waaw, te loolu la def ba ma koy fekki. Loolu du dañ, incha Allah, tant que maa ngi dund moom dinaa ko suuxat, muy man ak njabootam, parce que loolu marqué na ma trop. Thione ñëw na ba sama kër añ si. Lu mu dul def ak kenn, ànd ak jaaga en plus. Waaw, ñëw na ànd ak jab, ñëw na ba sama kër añ si fa. May bind livre ci moom, ni ko: "Grand," mu ne ma, "Américains yi ñëw nañ ma bañ, tubaab yi ñëw nañ ma bañ, mais yow moom xam naa ne doo wax lu ñaaw si man, parce que sama rakk nga. Bindal lu la neex." Musuma contrôler ci li may bind, lijjantiwu ko sax. May def film, moom moo ma doon wax: "Demal ci Ismaël Lo, demal ci diw." Daanaka moo réalisé film bi, boole maag caméramanam. Kon seqoon nañ lu ëpp journaliste ak sama mag. Ni ma waxoon ni woon tey bés ni tey maay sa mag, def na ko ba ni mu fiy jógee. Waaw.
Seen relation yéen ñaar fan la commencé? Parce que ku la xam-xam ne ténor nga ci milieu bi, di journaliste bu mag, yàgg ñu tette ñun ñi nga xam ne ñun ñoo mujjee ñëw ci li nga xam ne moo di milieu bi. Mais dañ daan gis tout le temps bu Papa Thione daan def li nga xam ne moo di conférence de presse, yow yaa doon coordonné, yaay nekk ci wetam tout le temps, yaay wax. Fan la commencé seen relation?
Ci liggéey bi, man journaliste laa woon, message def ko interview ba pare, mu oo ma. Wallahi lazi, moom moo ma oo ni ma: "Petit frère, foo nekk?" Ma ni ko: "Maa ngi rédaction." Mu ne ma: "Taal sa oto nga ñëw." Ma: "Waaye grand, man yoruma oto de." Mu ne ma: "Ah waaw, fayal taxi nga def arrivé payé." Xam nga ku munoon kaf la. Ma ñëw, mu ne ma: "Yow daal, gis naa ni li ma waxoon ak yow, loolu nga génne textuellement, yokkoo ci, wàññiwuloo ci, te yombul ci journaliste. Bés ni tey defal ni Raam Daan nga bokk." Wallaay noonu la demee. Xëy na Yàlla moo ñu boole, parce que du lu ma sàkku, du lu ma ut, du moom rek laa bind ci, parce que presse culturelle laay def depuis 22 ans. Dem naa ñetti Bercy ak Youssou Ndour, mais relation yi ma am ak Thione, loolu Yàlla moo ko nat, parce que yaa naa ni Yàlla mooy boole ay nit. Waaw, musuma bañal dara, musuñu werante, musuñu xulo, te lu ma ko ñaan mu may ma ko. Dégguloo film mu ne ma defal, bu jox ma caméra, maanaam livre mu ne ma bindal lu la neex, te boo koy lancé may ñëw. Te ñëw na, ñaar yëpp ñëw na, ñëw na Radisson, ñëw na teeru bi. Waaw, amoon nañ relation yooyu daal, waaw.
Ñu lay jaajëfal, di fàttali mbokk internet yi, tonton Fadel lañ doon waxtaanal, mi nga xam ne nag bokkoon na ci ñi gën a jege Papa Thione. Ñu ngi lay masawaat bu baax, di la wax ne nga yokk xolu muñ.
Incha Allah ñoo ko bokk. Ah, Thione moom yaakaar naa coonu Sénégal la. Coonu Sénégal la, ku nekk mun nga ko jaale sa morom. Nit ku baax la, yal na ko Yàlla teeru ci àjjana yi gën a kawe. Waaye nit ku baax la, ñàkk nañ ku baax. Man xam naa si dara, man mi doon añan ak moom chaque vendredi pendant presque 15 ans. Ñàkk naa lu rëy, waaye nag sant Yàlla. Waaw, merci beaucoup.
Dégg.